Rahmatullah. Mbokk ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara. Xam ngeen ne jeexaloon nañ dars yuñ doon jël par benn doom ak bu taxawee ci këri gisaane yi ba mu mat, muy 16 doom yi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci doom yi buñ àndee ñaar. Xam nga buñ àndee ñaar day jur benn bi, kon muy ñett. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu nag, ñu xam gisaane al maadi ak al mustaqbal, maanaam lu weesu ak luy dikk, noo koy xamee. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo commencé day joor jëm càmmoñ, su boobaa gisaane loxo nii lay nekk, loxo bi nii lay nekke. Ci biti loxo bi mooy lu paase, li ci biir loxo bi mooy luy dikk, mooy al mustaqbal awil xaadir. Kon li nga xam ne moo la fare ginnaaw ñaare lu weesu lay doon, li nga xam ne moo ne ci sa biir loxo kon lu dikk lay doon. Bu ko defee baytul xaadi bi moom mooy àtte. Kon loolu ngeen jàppale ko. Bu fekkee ki nga xam ne moom gisaaneem day tàmbale càmmooñ, day tàmbale càmmoñ jëm ndeyjooram, kon su boobaa loxo càmmoñ bi lay jël, nga xam ne kon biti loxo bi mooy nekk lu weesu, biir loxo bi mooy nekk luy dikk. Waaye ñi ci ëpp nag ndeyjoor lañuy tàmbale jëm càmmoñ. Kon loolu ngeen takk ko mbokk yi. Am na nag ñeneen ñuy wax ne ci kaw mooy lu paase, li ci digg bi mooy xaadir, li ci suuf mooy al mustaqbal. Am na ñu koy tekkee noonu, maanaam li ci kaw mooy li nga xam ne ñaareelu weesu la, doom yi ci kaw muy al ummahat. Al banaat mooy li nga xam ne al xaadir moom ngay dund, mooy présent. Poqutaanu ndeyjoor bi ak poqutaanu càmmoñ bi ak caat mi mooy al mustaqbal, li nga xam ne mi ngi ñëw ci yow. Am na ñu koy gisee noonu ci gisaane, waaye almuhim yooyu yëpp day dox. Tey nag dañ leen a indil doom bi nga xam ne mooy ségal. Ségal moom la ñuy wax ndey gisaane, ndax doom yëpp ci moom la génne. Ségal nag, ñaari ségal soo ko boolee lan lay jur? Ségal lay jur, ségal lay jur. Léegi nag lii day tekki marché, day tekki marché, dana tekki tamit foo xam ne dafa xumb ségal, dana tekki tamit foo xam ne maanaam dana tekki xiin, xiin maanaam asamaan su xiin, xiin ba ñuul kukk. Dana tekki tamit ndox mu bari muy wàcc ségal. Koy seetal gisaane nga bari ségal ci moom, dalay xamal ne kii dafa bari lëndëm lëndëm xol yu nekk ci moom. Ségal nag dana tekki mbir mu diis. Lii dana tekki mbir mu diis moo xam ne caaxaan du ko yëkkati moom ségal. Comme ni ma ko waxee woon, dana tekki tamit lëndëm lëndëmu xol yu bari. Waaw, maanaam koy xoolal gisaane gi mu bari ay ségal, kooku ay mbiram dafa diis, dafa bari ay lëndëm lëndëmu xol. Ba tey koy seetal gisaane mu def taawub ségal, def juróom-ñetteelub ségal, def ñetteelub ségal, kooku ay mbiram dafa tëju, tëju bu méttee méttee méttee. Bu fekkee koo xam ne kuy tukkali sax nee ko bul dem, ndax bu demee du egg fa mu jëm te amul gàllankoor moom ségal. Kon nag ségal loolu lay ëpp li muy firi, ñaari ségal yi ak bii, muy marché, muy fu xumb mbooloo mu bari di fa daje, wala taw bu bari buy wàcc, wala xiin ba ñuul kukk, wala koo xam ne dafa am ay lëndëm lëndëm xol yu tara tara tar, wala bari, wala ba tey dana tekki dëkk boo xam ne bu dee kuy tukki fa mu jëm dafa am géej. Masalan boo xoolaloon nit ki mu tëb rek def ñaari ségal yi wàcc, kooku bu dee kuy tukki dafa jëm fu am ndox wala muy ànd ak mbooloo mu bari moom ségal.
Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne dafa tawat, nga xool ko, maanaam mu war a faatu ci tawat ji, nga xool ko fii mu def segal, ñaari segal, kooku ab rob bu xumba xumba lay doon, mbooloo mu bari ñoo fay daje moom segal. Kon danañ leen toppal segal, segal ak gëbër kët, bu boobaa lan lay firi? Noonu lañ leen koy toppale. Segal ak tariq lan lay firi? Segal ak bëdd na lan lay firi? Segal ak daamar, segal ak siifar, segal ak nasra. Incha allah noonu lañ leen koy toppale ba segal jeex, ñu jël beneen doom. Kon mbokk yi, looñu la leen indiloon tey. Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi ndax moo koy may doole. Di leen jox dig daje ci beneen dars. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.